Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey damay génn rek defal leen benn live bu gaaw a gaaw a gaaw, ndax xam naa ne sax waxtu wi, bu ngeen xoolee xam ne du waxtu bu ma daan def live d'habitude, mais xam naa ne balaa ñuy dajewaat samedi bii day fekk nisfu Shahban bi jàll. Ma bëggoon leen ci fàttali sama bopp rek, boole ci fàttali leen yéen itam, ñu waajal ko bu baax a baax a baax, incha Allah, parce que bu ngeen xoolee gis ne programme yi bari na semaine bi. Wax dëgg Yàlla, tombé na ak quinzaine de la femme, tombé na ak yu baree baree bari yoo xamante ni mu ngi xew. Waaye loolu nag moom mooy taaru islam, loolu mooy taaru jullit, te loolu mooy dëgg-dëgg neexitu sax ji islam, mooy instant bi nga xamante ni da ngay jéem a balancer xew-xew àdduna, waaye dëgg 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 nga mën cee sàcc sa bopp, moom ci sa bopp, ba li nga xamante ni ki ni moom mooy neexit yi nekk ci islam bu mu la rëcc. Donc moom moo tax ma ni naa leen ko fàttali comme ni ñu koy defee. Daaw def naa ko, mais je me rappelle pas ndax daaw dama ko def en anglais kese, waxu defuma ko wolof wala. Moo tax ma ni tey il va falloir ñu génn tuuti wax ma indi ci lu ndaw rek, parce que instant bi fajar gi une heure de temps moo des pour fajar jot fii. Xam naa yéen partout dans le monde, xaw ma ban heure moo jot ci yéen. Yéen a ngi ci tool yi, ñenn ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci école yi, ñoo ngi ci kër yi. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñun fi ñu toll nii, dans 2 jours la ñuy célébrer li nga xamante ne ki ni moom mooy nisfu Shahban. Donc tout dépend rek fi nga nekk ci àdduna bi. Ndeysaan, maa ngi def benn post di wax nit ñi woor bi ñu war a woor le 16, le 17, le 18. Am benn sëriñ bu baax, sëñ Massamba je pense la tudd, mu ngi ciy tontu ne ah waaw, bu dee ñun Sénégal wuute na. Man dama leen di encourager ngeen di xool waxtaan yi am ci bu ma posté benn image, parce que daf li nekk ci diine dafa bari te lépp duñ ko mën a waxtaanee ndoo, mais foofu da ngay gis ne yenn nuance yu sew yi foofu lañ koy settantale, rawatina groupe bu mel ni Daaray Xam-Xam. Yenn nuance yu sew yi foofu nga koy xamee, te loolu dafa neex ci jullit. Da ngeen ko war a xam yéen ñëpp, parce que yenn nuance yi moo lay tax nga jàpp confiance ci sa diine. Te léegi diine bi dafa neex, parce que ñu ci bare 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 am na ci information bu baax. Sama alarme bi moo jóg, comme heure bii ni moom déjà 5h30 jot na. Donc moom moo taxoon ma leen ci jéggalu bu baax. Ah, 11h30 en Afrique du Sud. Waaw, Ngouda, salaamaaleykum wa rahmatullah. Gis ngeen tey de dama def sama profil NST Ndawi Serigne Touba, organisation bi ma bokk, muy organisation bu am solo, macha Allah. Ndawi Serigne Touba yi tàmbalee fii ci Amérique, ay xale yu ndaw di liggéeyal Serigne Touba, mu ngi tasaaroo nag partout dans le monde. Nit ñaa ngi ubbi ay cellules fu nekk ci àdduna bi. Ndawi Serigne Touba, koo mënti doon soxla nañ la, ak ku mu mënti doon rek soxla nañ la. Xeebuñu, jugé wuñu, xasuñu, saagawuñu, lekkuñu lu dul rek di liggéeyal Serigne Touba, ak koo mënti doon ak foo mënti nekk. Bu dee alif bata rek nga mën, ndawi Serigne Touba te bëgg Serigne Touba te yaakaar Serigne Touba, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Am nañ fa dara loo xamante ni mën nga ci jàpp, donte sax mënoo jàpp ci durus bi, mën nga jàpp ci xidma gi, mën nga jàpp ci waañ gi, mën nga jàpp ci lu ne. Ndeysaan, damay fàttaliku première fois bi ñuy defee ndawi Serigne Touba, ñu bari ñi ñëwoon mënuñu woon sax ndeysaan liir benn bayit. Léegi ñooñu ñooy toog fi ne nii di toog kuréel, di jël seen alal di ko def ci xidma gi. Macha Allah, macha Allah. Kon bu leen xeeb, bu leen xeeb dara, bu leen xeeb dara. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfeex. Waxtu bi bariwul, donc damay gaawantu rek dugg ci li nga xamante ni moom mooy nisfu Shahban. Mu nekk lu am solo nag, lu am solo. Xaaral ma xool live bi ma ci defoon daaw. Dinaa si ñëwaat samedi bii nii, incha Allah. Waaye balaa boobu dama leen di jaajëfal yéen ñëpp bu baax a baax a baax, ndeysaan, ci ñi nga xamante ni ñu ngi rafetlu, ndeysaan, yenn ci liggéey yi, ak ñi nga xamante ni ñu ngi indi tamit seen beneen perspective, beneen perspective. Dama ne toujours àdduna ñun en tant, surtout ñun Sénégal, dañu am challenge. Nañu bàyyi werante, nañu bàyyi Ŋaayoo ak xiiroo. Te tey di ngeen xam lu tax may wax loolu, parce que Shahban opportunité la pour nga dindi loolu ci sa xol, right? Nañ ko bàyyi. Il faut que nit ki ci sa maturité intellectuelle day yomb yow nga mën a xajoo beneen perspective doomu aadama. Adduna bi yëpp ay perspective la. Wax naa leen ko keroog ne leen dëgg petit t la ñu yor ñun, dëgg grand T Yàlla moo ko yor, te ki ko neex rek la koy jox, muril la say bët nga gis ko. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu, incha Allah rabbi, right? Donc man bu ngeen may topp Bamba la joie noo def, am na ci ñoo xamante ne moom dama leen di tënk moom ci yenn jëfin yi. Am na ci yenn xale yu mel ni ñoom sëñ Saliou Lo ak ñoom kii, ñoom dama leen di tënk ci yenn jëfin yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Kon nañuy waxee ay perspective te kenn bañ di sonnal nit ñi, di tympaniser nit ñi ci yenn sujets yi. Ñun ñu bëgg Sëñ Tuubaa nag dafa am fu ñu féete, wax dëgg Yàlla, te loolu am na tawféex gu muy def ci yow, ndax yi sonnal doomu aadama bi. Mës naa ko def bi en anglais, mu bind ndeysaan. Li tax ma def ko anglais sax mooy kaddu kàllaama anglais bi daf ma jekku woon loolu foofu, dafa neexoon ci man. Ma ni leen nañuy xool li ñu naan booy wonder, maanaam wonder avec A bu ko américain di wax, moom mooy wër, kii wër fu ne muy wër fa, ak ki nga xamante ni day wër di xool, ak ki nga xamante ni day wër di laajte, ak ki nga xamante ni day wër di yéemu. Ñett yooyu dafa am: kii wër di xool, kii wër di laajte, kii wër di yéemu. Ñun murit gi nag ci kiy wër di yéemu la ñu bokk. Ñun dañuy wër chaque jour di yéemu ci tawféexu suñu borom yi, dañuy wër chaque jour di yéemu ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ay liggéeyam. Am na ñoo xamante nag dañuy wër ba suba ba ngoon, bu tayee ñu ngi ci fii, bu subaa ñu nga fële, bu gannaaw subaa ñu nga fële. Am ñoo xamante ni loo leen tegloo ñu question ko. Kon kay wër di yéemu moom ci sant ga la nekk. Te dafa neex, dafa neex ngay gis Yàlla subhanahu wa taala wax nañu ko ci Alxuraan: dee leen xool sama signes yi ngeen ciy jàng di ci yéemu. Kon Yàlla nañu Yàlla di dimbale ñu yéemu ci tawféex yi muy def ci ñun, di yéemu ci ngëneel yi nekk ci doomu aadama, di yéemu ci opportunité yu bari yi nga xamante ni saay suñu xëyee Yàlla moom ñu koy jox, waaye ñu nekk rek ñun di xeex wala ñuy xuloo wala ñuy ñaxtu. Moo tax kii toog di yéemu chaque jour ci tawféex yi ko Yàlla defal du tal sax nekk di xuloo wala muy def dara, right? Léegi ñu ñëw ci nisfu Shahban. Nisfu Shahban nekk loo xamante ni man nee naa leen li ma ci gënoon a neex ci nisfu Shahban, dañu ne nisfu Shahban mooy at, mooy weer bi nga xamante ni naar yi dañ ko daan baaxoo di wuti ndox. Moo tax Sëñ Muntaxa bi mu ñëwee, boo leen seetloo bi ñuy waajal Shahban, bi ñuy bëgg a dugg ci Shahban rek la indi waxu Lac de Guiers gi. Man bi ñuy wax ma ne leen lii de tawféex la, ndax doomu aadama toujours rek del Yàlla. Loolu moom mooy les petites beautés de la journée. Yàlla dafay ay neexit la yu ndaw yoo xamante ni yow mi nekk soobu si yoonu tasawuf da ngay jékki-jékki, maanaam expérience boobu moo neex ci tasawuf, mooy que ne maanaam salaamaaleykum bu la xale bu ndaw wax sax, Yàlla mën na la cee woon boppam. Wallaahi ndeysaan, man nag loolu lu ma ci neex la, lu ma ci neex la. Daf ko wax rek sama xel dem ci loolu, ndeysaan, ma rafet ci njort loolu ne lii moom tawféex la, te damay ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaye bu ñu fàtte ne Sëñ Muntaxa li mu wax ci ndigal boobu mooy ginnaaw bu université bi pare. Kon nañu jiital université bi, nañu teg université bi, nañu dëgmal université bi. Dañoo war a soññu université bi teel a pare sax ñun, ndax ñu mën a gaaw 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 nag ñam ci tawféex googu noonu nekk ci ndox mi, ndeysaan, incha Allah. Kon Shahban dañu ne moom mooy huitième mois du mois lunaire, ndeysaan, ci calendrier islamique bi. Waaye balaa ñuy dugg ci ma leen di expliquer Shahban, dama am leen loo xamante ni bëgg naa ko wax. Maa ngi jéggalu ci gaawantu bi parce que fajar bi lay bañ mu dab ma ba pare dama war a liggéeyi, ndeysaan, moom moo tax. Kon dina bar torop, dina gaaw, mais jël leen li ñuy wax bear with me rek, jël leen seen temps rek. Ku ko war a delloo si waat tam nga delloo si waat ko, right? Donc balaa may ñëw ci Shahban, li tax ma fonk Shahban man mooy que ne Shahban dafay démarqué, te Shahban loolu ci nature Shahban la bokk ci weer wi. Sëñ Touba dafa am lu ñu jàngal ñun murit, ñun yii ay jëmm lañ ci ñun, maanaam bu du ma ne jëmm ci maanaam comme jëmmi nit, waaye dama leen bëgg a wax ay créature lañ weer yi. Cheikh Ahmadou Bamba, bu ngeen gisee bu ñu yeggee ci weeru koor, di ngeen gis ni mu koy dalale, da nga naan nit lay waxal. Léegi yow murit bi, dama bëgg nga déggee noonu, nga jàppee noonu, xam ni yii ay ñun suñuy maanaam daa am lu ñu bëgg. Ñoom Yàlla da leen a digal ñuy def, ñun Yàlla digal ñu ñuy def. Ñoom weer yi dañuy bëgg ngërëmal Yàlla, ñu ni dañoo bëgg ngërëmal Yàlla, maanaam ay jaamu Yàlla la, ñu nit ay jaamu Yàlla la. Ñoom dañoo maanaam ñun ñëpp rek ci benn doomu aadama bi li muy rëy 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 rëy, dañoo bokk ci système Yàlla subhanahu wa taala boobu. Ni ñoom nañ ci amee wàll, ñun noonu lañ ci amee wàll, macha Allah. Moo tax man mois yi ndeysaanam, depuis que ma découvrir loolu, dama am beneen sensation, beneen gisin boo xamante ne moom lay gisee weer yi di ñëw. Léegi nag Shahban dafa am particularité, parce que nee nañ Shahban boo ko xoolee Dafay mel ni boo ko xoolee, tur bi ci boppam rek dafay indiquer lan? Séparation ak tasaare. Moom lay indiquer. Mais boo ko xoolee ba ci biir dëgg dëgg dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi wax ne boo gisee mu gënoon fonk Shahban sax, mooy dañ ko daan woowee weer bi ñu fàtte. Lan moo tax ñu fàtte Shahban? Parce que dafa nekk diggante rajab ak weeru koor. Te gis nga rajab dafa foor, gis ngeen ko ñun, rawatina ci ñun ci weeru murit. Rajab dafa foor loolu ci tawfiix, nekk mois sacré, kazu rajab am ci, maanaam rajab dafa neex loolu ci ñun. Bu ñu jógee rajab rek, ñëpp a ngi waajal weeru koor. Boo moytuwul, day mel ni xale bu ndaw bi nga xamante ne moo judd ci kër gi, li ñu naan doomu digg, ñu kaw commencé koo fàtte, di wax taaw rek, di wax caat rek, bàyyi doom bi ci digg bi. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di ñu encouragé, bëgg ñun ñuy jox weer bu ci nekk gëddam. Ndeysaanam Shahban ñëw nekk ci digg bi nag, waaye nekk weeru tawféex. Li muy nekk ci digg bi day séparé. Lan lay séparé? Année mois sacré bi ñu génn, mois béni bi ñu jëm, mu nekk ci digg bi. Nekk boobu mu nekk ci digg bi nag mooy dëggi dëgg dëggi tawféexu weeru Shahban. Mais ñun boo moytu dañ koy fàtte, parce que génn nañ ci bële, commencé nañu, jeexalaguñu sax ci kontaan bi ñuy kontaan ak mbég gi ñuy mbég ci rajab, jékki-jékki rek commencé nañu waajal ramadan. Te yéen daaw gis ngeen, xaw ma ndax def naa ko en anglais, parce que live yi maa ngi ko commencé depuis daaw, mais def naa lu yàgg anglais balaa may ñëw ci wolof bi. Bon, je sais pas, dinaa xoolaat ba xam ndax defoon naa ko en anglais. Mais bokk na ci li ma gënoon a def daaw mooy waxtaane surtout ñun jigéen ni ñu war a waajalee weeru koor. Da ngay gis ne weeru koor mooy weer bi gën a busy ci ñun jigéen ñi, ci lu baree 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 bare. Dama leen ko doon wax ci ndugg beeg, ci waajal beeg, ci jaamu Yàlla beeg yépp yi ñu war a def. Donc bu Shahban di ñëw rek, da ngay gis ne sunu xel bi yépp mu ngi nekk ci waajal bi ñu war a restructurer waat sunu famille ngir fexe gën a yokk jaamu Yàlla bi, ngir te dara du manqué ci biir kër gi. Donc moo tax Shahban day nekk weer boo xamante ne jaxasoo bi day bari, nit ñi dañuy daw fu nekk la nit ñi di jéem a lijjanti pour waajal weeru koor. Mais nag loolu bu mu la nax, parce que boo moytuwul tuuti rek, yu bari, ngëneel yu bari dina la rëcc. Léegi ni ngay def mooy nga teel a comprendre utilité bi nekk ci weeru Shahban, nga teel ko jël ci ba muy teel. Dama leen di wax ne nisfu Shahban mooy lan? Nisfu Shahban mooy diggu Shahban. Lan mooy diggu Shahban? Mooy 15e jouru Shahban. Ñun ñu ngi koy célébrer dans 2 jours. Yéen a ngi koy célébrer incha Allahu rabbi, je sais pas ak calendrier sénégalais bi yéen a nekk ci ginnaaw wala ci kanam, mais je pense que dans 3 jours ngeen koy célébrer. Mais li ci am solo moom mooy que ne ginnaaw bis boobu bu ñëwee nekk ci digg bi, man bokk te lii sama jàngatu bopp la, yéenay xool ku ci nekk rek ni nga koy jànge. Te dama ne leen looloo dàq ci islam. Man bu ma leen joxee sama xalaat, sama xalaat laa leen jox, waxuma nga xalaatee ni man, ndax loolu erreur bu mag la. Gis nga, dafa am neexit gu nekk ci Yàlla subhaanahu wa taala ni muy di gindee doom jaam bi, mooy bu jaam bi nangoo di ko déglu moom kese. Lam la may wax ak yow, yow kese yaa ko moom. Boo toppee li la soxna Binta di wax nag ba fàtte yow la Yàlla di wax ak yow ci melokaan bi nga war a mel. Dafa am nag noo war a mel, parce que am na ñoo xamante ni dañuy réer yenn saa yi, seytaane leen di dee, ñuy yuuxu rek, yaakaar ne Yàlla moo leen di maanaam di wax ay tojaange rek, right? Da nga am nag noo koy defee, noo koy waaje, dem ba nga xamante ni ndeysaanam da nga koy dégg dëgg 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 dëgg, te di ko ñaan, di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu la koy may. Di nga dem ba wéttal googu da koy doon ci yow. Wallahi ndeysaan da lay wéttali, di la gindi, maanaam day yéeme loolu expérience. Loolu nag bëgguma ngeen jaay loolu di ko jëndee toujours rek di déglu waaraate. Waaraate dafa baax, di déglu waaraate dalay dolli, waaye dafa am lu mu fa war a fekk, right? Looloo tax ma leen di expliquer nii ne leen sama gis-gis laa leen di jox. Neew ma ngeen jël ko rek forcer ko seen bopp wala dara, mais jàpp leen ni exemple laa leen di jox boo xamante ni dalay wan ne lii c'est possible, dalay wan ne lii mën naa nekk, te soxla woo nekk kàngem ci alxuraan, soxla woo nekk xalifa ci diine bi pour yu sew sewaan yi nga mën ko dund. Tout un chacun mën nga ko dund, xale bi gën a ndaw sax mën na ko dund. Yow mi jàpp ne sax tu n'es pas trop religieux, au contraire lii mën nga ko dund, parce que man ñooñu laa gën a bëgg a waxal sax que ñi nga xam ne dañ jàpp ne dañoo yegg. Alhamdulilah. Kon léegi lan moom mooy nan la ñu war a gisee ñun nisfu Shahban? Man dafa nekk benn point boo xamante ni ana lu may fàttali weer bi, at bi passé na. Waaw, li jàll na, li jàll ci at bi yépp, ramadan daaw, weeru kooru daaw, am na lu ma bëggoon, ndax am naa ko. Ndax weeru koor daaw sama yéene moo doon lépp lu ma dundee woon ci weeru koor bi ma doxe ko ba weeru koor di waaj ñëw. Kon moment bii nii ci lay toog xool ba xam ndax doxee naa ko. Kon nisfu Shahban prise de conscience la may woo.
Ma def prise de conscience, xool ndax man doxe naa ko, ana lan laa ci manqué woon. Jëlal sa bic ngay bind: lii laa ne woon dinaa ko def, def naa ko. Lii laa ne woon duma ko def, defuma ko. Dëwankat bëgg naa ma gën a focus ci yu mel nii. Donc jàppal ni 15 jours yu njëkk yi ci nisfu Shahban, rattrapage la, introspection la, conscientisation la, nga toogaat xoolaat sa bopp la, prise de conscience la pour 15 jours yu njëkk yi. 15 jours ya ca topp nag, préparation la, da ngay dugg gym. Waaw, jàppal ni 15 jours yu njëkk yi, bu doon football da nga naan mooy regroupement ba, fa la ñuy toog di waxtaan, togg jox leen ñu lekk, waajaat, ku nekk ñu xool sa état physique, sa état mental, xam nga, coach bi ñëw waxtaan ak yow. Léegi nag 15 jours yu mujj yi nag moom mooy li ñuy wax xaw ma échauffement yeeg yooyu, right? Donc noonu boo ko defee, da ngay am organisation bu parfaite, parce que doo bàyyi ba moment bi nga war a welcome, dalalee weeru koor, moment boobu yow nga cay xalaat ana lu ma manqué daaw. Li nga manqué daaw, instant bi nga ko war a xool, ndax Sëñ Tuubaa daf ñu jàngal dalal weeru koor. Kon ñun murit kenn dañoo war a waajal weeru koor, maanaam waaj gi faw muy gën a bir, parce que weeru koor bu ñëwee rek la ñuy gis ñu ngi woor, ñu ngi woor. Mais jamono bii, 15 jours nisfu Shahban bu jàllee, ci waajal weeru koor bi la ñu war a nekk ak lépp loo xamante ne moom mooy li koy waajal. Waajal jullikaay yi, am na ñoo xamante ne seen kiiwu jullikaay, est-ce que lañ ko gëj a fóot? Xam nga, dama leen ko mës a wax ne leen dee leen raxas kurus yi, dee leen ko sellal, xam nga, defaraat kër yi, sellalaat kër yi. Yooyu dafa am ay tawféex yu ci nekk yoo xamante ne nit ñi duñ ko xam. Xam nga, mais jar na balaa weeru koor di jug nga génne lépp, sellal ba mu set, wut say zam-zam, wut sa maanaam sa waajal, melal ni kuy dem xare yow, right? Donc waajal boobu lu am solo la. Léegi ñu ne nisfu Shahban ñëpp ànduñu ci, waaye loolu moom li ma ciy wax rek mooy lenn: buñ ci focus lu bari. Tey tooñ bi bari na loolu, ñiy dal yoonu murit bari na loolu, ñi naan li ñuy def bidaa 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 bari na loolu. Waaye ndeysaanam xëy na ñoom dañoo bëgg islam rek, dañoo baax rek bëgg islam, waaye kenn gënuñoo bëgg diine. Li ñu wuute la kay, ñun nekkuñu ay gardien diine, duñu ne ay jëluñu suñu jaasi wala suñu làmmiñ bu ñaw ne par force ñun ñooy taxaw di gardeel Yàlla subhanahu wa taala diine. Ni ñuy gardeele diine ñun murit mooy di ko jëfe, di ko jëfee ba mu saf sàpp ci jëmm yi, ba nga xamante ni kenn mënatu ko dindi ci jëmm yi. Noonu la murit bi di garder diine islam, waaye du ko forcer kenn, du ko xuloo fenn, du ko wax fenn. Donc bul yow murit bi, bu mu la jaaxal boo jékki-jékki dem fenn ñu naan la lii bidaa la, bidaa la, bidaa la. Ñoom xëy na ci seen dégg-dégg la, ñoom ci seen dégg-dégg la. Waaye li ci yomb ba yomb mooy lépp lu baax te sell te ñu vérifier ko, Cheikh Ahmadou Bamba indil nañu ko. Te Cheikh Ahmadou Bamba dafa bind xasida tuddee ko Nisfu Shahban. Kon loolu rek déjà signe la ci yow mi nga xamante ni yow murit nga, nga fonk ko ni ko Cheikh Ahmadou Bamba fonkee. Ñu ni Nisfu Shahban nag dafa doon loo xamante ne am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Lii Ibnu Majah moo ko wax, mu ni Nisfu Shahban yonent bi danaan wax bu yegsee nañuy jékki-jékki, nañuy yàgg di julli guddi gi, waaye tamit nañuy woor bis bi. Waaye lii moo ci neex, gis nga Nisfu Shahban, bu yonent bi waxul woon lii sax, jullit yi dañuy woor 15 weer bu ne. Dafa bokk ci di ko woor, dafa neex, dafa am ay sunna la ñu di ko woor. Kon Nisfu Shahban, yow sax bu dee da nga ne gëmoo ñun murit li ñuy def, yow war nga koo mën a woor bu dee da nga topp sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu déjà boole na jullit yépp, macha Allah. Leneen li ci am nag ci Nisfu Shahban, te loolu noonu dafa am benn jàngat bu ci nekk. Alhamdulillah, dafa am jàngat bu ci nekk. Nisfu Shahban, ndeysaan, dafa am benn suufi bu nekk fi bu baax a baax a baax, ndeysaanam, ku ñuy wax Omar Souleymane, daf ci wax lu am solo loo xamante ni lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a bàyyi xel la. Mu ni Yàlla subhaanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a laaj woor bi muy woor lundi bi ak jeudi bi. Mu ni leen bis boobu li tax ma koy woor mooy bis la boo xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala ci lañ koy joxee samay jëf. Ma bëgg bu si Yàlla di càmbar samay jëf, mu fekk ma ma di ko jéggalu, mu fekk ma ma di ko jaamu, mu fekk ma may def sa bépp ibaadaat bu ma mën a def ngir di ko def. Loolu boroom xam-xam yi waxtaan nañ ci, ñu ni Yàlla subhaanahu wa taala, boo gisee ñuy neen la fonkal fajar di fonk tàkkusaan, dañu ne bis bu nekk diggante fajar ak ci fajar gi ak ci tàkkusaan ci la Yàlla di càmbar jëf yi. Waaye tamit ñu ni ak semaine bu nekk, lundi ba ak jeudi ba ca la Yàlla di càmbar jëf yi. Moo tax nag ñu naan jullit gi dee ko woor, ndax da nga bëgg bu Yàlla di càmbar say jëf, mu fekk la nga di ko wooral, mu fekk la nga di ko julli, ndax kuy woor di nga julli. Ndax affaire bi daf lay def benn genre, dafa am ay maanaam tawféex sur tawféex la. Bis boo yéenee woor rek di nga bëgg sa woor baax, te faaw nga julli.
Ku woor di nga bàyyi yenn yu bon bon yu baree bare bare. Donc moment bi Yàlla di càmbar jëf yi, dina la fekk yow nga nekk ci li ñuy wax at your best behavior, maanaam gën gi nekkin, ni ñu bëggee jullit nekke ko, dina la fekk nga mel noonu. Waaye tamit nisfu Shahban dafa ñëw nekk diggu weer boo xamante ni ci at bi daf ñuy dimbale ngir ñu mën a càmbar li ñu weesu balaa weeru koor di yegsi ak fi ñu dëgmal bu weeru koor ñëwee. Donc c'est très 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 important, yow jullit bi, moment bii nii balaa le 15 bii di ñëw, ah, lépp lu la weesu, focusal ci say gàtt-gàtt. Te lu neex la, ndax dalay may humilité. Ñu bari confortable ñu nga wax leen seen gàtt-gàtt, boo ko ci wax nit rek mu gis boppam, right? Mais nag boo ko tàmmee di ko defal sa bopp, yow ku la ko wax du la metti, right? Nañu léegi tàmmatuñu loolu, ndax bu njëkk mag ñu baax ñi dañ daan jékki-jékki sax dem ci kenn ku ñu ragal diineem, ne ko: "Man de lii sama feebar la." Kooku ne leen: "Ah, defal nii, defal nii, defal nii, loolu dañ ci yow." Mais ñun léegi dañuy nëbb suñuy mbon mbon, bëgg nag forcer nit ñi suñuy mbaax mbaax, right? Donc exercice la nga jaare ci ne man lan yaa xam sa bopp. Toogal nga ni: "Man lan laa war a dindi sama bopp? Lan la, kan laa bañ te xamu ko? Kan laa soxore te xamu ko? Nan laa mën a def ba kooku ma wëlbati loolu ci man?" Naa leen jox secret bi. Koo xam ne danga ko soxore wala nga bañ ko, dee ko defal lu baax saay su ne. Saay soo ñëwee rek sa xol am nu mu sentir ci moom rek, yëkkatil dara jox ko, yëkkatil dara jox ko, di ko defal te di ko ñaanal. Boo amul loo ko joxit, di ko ñaanal, ndax loolu da lay dimbali ci lu baree bare. Donc léegi ñu ni nisfu Shahban bu ñëwee, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dafa am loo xamante ni daf ñu ko digal, muy ñetti yaasin yi nga xamante ni war nañ koo jàng, mooy ci 15e jour Shahban bi. Loolu daal laa ci gis ne dinañ ko def. Am na nag ñuy def julli bi, am na ñuy def 100 rakka yi. Man li ci sama xalaat mooy, man lu ma leerul, waaye bu ma wóoree ni jaamu Yàlla la te sell na, te gis naa ne lii nii génnul ci fiqu Imam Malik, ma def ko. Waaw, foofu man foofu laa nekk. Bu fekkee ni xool naa ko, gis ne kat, ah, sëñ Bass xel ko ma ngi ko doon def, sëñ Abdourahmane Mbacke, sëñ Abdourahmane Daaru Muxti mu ngi koy def, sëñ Rafaahi mu ngi koy def, sëñ Muntaxa mu ngi koy def, sëñ Cheikh Saliou mu ngi koy def, sëñ Xaadim mu ngi koy def. Xam nga, ma xool, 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 xam ni sëriñ yu baax yi nga xamante ni ki ni ñoom ñëwoon ñépp a baax nag, waaye mënoo focus ci ñépp. Faw nga am li may wax rek, sa jàmbaar yi lay wër. Waaw, da toujours da ngay am forteresse, da ngay am forteresse musulmane. Moom xam ngeen ko déjà, mooy téere bu ndaw bi nga xamante ni ñun ñëpp ci la ñuy jàng ñaan yi ñu war a ñaan ci diine. Waaye itam da ngay am forteresse familiale, sa papa, sa yaay, say frère yi nga xamante ni ñoom ñoo la war a sàmm. Am forteresse ci sa mariage, am forteresse ci sa communauté. Loolu islam daf ñu ko digal. Doo yow jigéen bi ak góor gi, da nga war a am benn groupe boo xamante ni ci sa communauté islamique ñooy doon sa kiiraay, ñooy doon sa ndëgërlaay, ñooy doon sa jëmuwaay. Da lay dimbale ci lu baree bare, right? Donc yow mi nga xam ne yaa toll foofu, bu dee lii leeru la, gaawantul nag nga xool sa contact ne: "Man ana ñi sama advisor, ana ñi ma war a xelal ci yoonu diine bi? Xaaral ma dem wax ak ñoom, comme ça li gën a leer ci man." Man li ci leer ba leer mooy que ne ñetti yaasin yii lu leer la. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yaasin bu njëkk bi, boo ko jàngee ba pare, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la gudd fan, Yàlla tamit may la dund bu sell, dund boo xamante ni dund bu sain lay doon, maanaam santé. Bu ñuy wax santé, bul yem ci santé physique, santé spirituelle moo ko ëpp solo sax nag, right? Ñaanal santé spirituelle, ñaan santé physique, ñaan santé morale, ñaan santé financière, surtout santé financière. Maanaam yii nii boo koy ñaan, di ko ñaanee noonu, ana lan nga ciy sous-entendre? Mooy Yàlla may ma lu lewut, bul ma may lu lewut. Yàlla may ma xaalis boo xamante ni ki nii du am riba. Yàlla may ma liggéey boo xamante ni du liggéey bu, yal na Yàlla nangu ziar Abdou Sissoko ndeysaan, du doon liggéey boo xamante ni liggéey bu may amee bàkkaar lay doon. Donc boo ñaanee santé financière rek, déjà yaa ngi ñaan Yàlla yooyu yëpp na ca biir tegu, na ca tegu ci biir. Boo ñaanee Yàlla santé morale, yaa ngi ñaan Yàlla mu may la xel bu rafet, yaa ngi ñaan Yàlla mu may la déggin bu baax. Donc yooyu yëpp day dugg ci biir santé morale. Boo ñaanee santé spirituelle, yaa ngi ñaan Yàlla mu lay may ngay ji, ngay julli à temps, yaa ngi ñaan Yàlla mu lay may nga koy xalaat, di def say xiyaamu layl. Donc nañu yitte yi na kawe ci ni ngay ñaanee suñu Borom. Loolu Sëñ Tuubaa mooñ ko jàngal, right? Donc c'est très important. Moo tax ci Ahmadou Bamba ne yaasin bu njëkk bi, jàng ci li nga ne ma man mënuma jàng yaasin. Mën nga koo jéem sa kem kàttan. Boo ko mënul ba mënoo ko, nga ne xat na ba xat na, bul ragal, jëlal sa traduction bu wóor.
Nga xool ko fu wóor nag, parce que traduction yi bari na, nga jël ko, nga yow xajool Yaasin ci sa biir jëmm. Fexeel ba comprendre contexte Yaasin, nga julli sa ñaari rakk ak saar boo mën, nga janoog sa boroom, nga ñaan ko te Yàlla rek tax. Ñaan ko. Bu leen fàtte ne dëgg-dëgg li ñuy def mooy léegi dañuy séparer ñun suñuy mbon mbon la ñuy séparer, bàyyi ko ginnaaw, dëgmal weeru koor. Donc foofu laa bëgg ngeen koy xalaate ci nisfu Shahban dëgg-dëgg. Ñaareelu Yaasin bi mooy lan? Nga ñaan Yàlla mu musal la ci bépp ayib, musal la ci bépp seytaane, musal la ci lépp lu bon. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu mooy ñaareelu Yaasin bi ngay jàng ci nisfu Shahban. Ñetti Yaasin la. Bu njëkk bi nga ñaan ci Yàlla may la gudd fan, may la santé. Leneen ni mooy deuxième bi, Yàlla musal la. Na la Yàlla musal ci sa bopp premièrement. Ñu bari dañuy muslu ci seytaane, fàtte seen bopp. Da la Yàlla musal ci sa bopp, say jax-jax, say tàyyel, say xalaat yu ñaaw, say yow, say ñaawteef yi jëm ci doomu aadama yi, right? Musal na la Yàlla musal ci sa bopp yow ba pare. Na la Yàlla musal ci ñi la mbokkoo ba pare doon sa noon. Na la Yàlla musal ci ñi la xaritoo ba pare doon sa noon. Na la Yàlla musal ci ki ne da lay gindi jëmale la ci Yàlla, fekk ne bakkanam rek la topp, daf laa bëgg utiliser. Na la Yàlla musal ci seytaane ak ay noonam ak képp ku mu utiliser. Na la Yàlla musal ci lépp loo xamante ni ki nii rek dalay soriloo li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla. Kon loolu c'est, waaw. Non, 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 Fatou, Ndeye Fatou, c'est le 15, 15 du Shahban. Je pense que yow ñoo bokk fi ñu nekk. Donc pour toi, je sais pas, après dinaa la ko xoola. Pour ñun, c'est dans 2 jours, le 15 du Shahban ci lañ koy def, incha Allah. Donc je sais pas, da xaaral ma xoolal la ko ba xam. N'est-ce pas, yaa ngi France? Je pense que yaa ngi France, ça doit être la même chose. Ndeysaan. Donc c'est très important, c'est très important ngeen bàyyi ci xel, c'est très important. Man nag, bon, li may wax rek, je suis l'exemple parfait ci ki nga xamante ni moom xëy na xamul ci diineem lu bari. One moment, I just want to show you guys the Ndeysaan, xasida yi neex na de. Bon, je sais pas, je sais pas exactement, mais d'habitude toujours ay benn jour la ñuy rawante selon partie bi nga nekk si àdduna bi, incha Allah. Donc lu ci ëpp rek li may wax nit ñi, parce que maanaam wàllu calculu weer yeeg jour yi, ndeysaan, ñu bari dañ ciy wuute. Man nag damaa mës a dégg sëñ Saliou wax ci lu am solo loo xamante ni ba léegi man moo ma dimbale. Mooy que ne fi ngeen nekk ak sëñ Sambay tamit am lu am solo lu mu ci wax. Bi mu demee en 1992 de def benn conférence en Italie, ñu ko ci laaj, mu ne leen jullit gi fi mu nekk, bu fa nekkee ak ay moroomu jullitam yoo xamante ne ñoo bokk attewukaay, ñoo bokk fiq, ñoo bokk lépp. Ndax léegi loolu c'est très important nga wax ko, ndax léegi jullit yi ñoom dañoo ku ci nekk ngi woote loo xamante ni moom dafa yéeme loolu, ba moytul ñu dugal la ci loo xamante ni yow après doo xam noo koy expliquer, right? Moo tax tënku nag ci madhab dafa am solo, tënku ci fiq bi nga xamante ni mooy fiq imam Malik dafa am solo. Donc boo xoolee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sa communauté, loolu dafay rattaxal sax communauté. Nga gis ne ñii ñoom lii la ñu jàpp, ànd ceeg ñoom. Bu fekkee ne murit yi bari nañ fa ba ñoom it am nañ benn farlu bu nekk ci ñoom, ba loolu ñoom ñu topp ko, saytu ko selon Li nga xamante ni moom mooy ressources yi dëkk boobu am, nga jàpp loolu. Mais malheureusement ñun murit yi nekkuñu foofu. Wax dëgg Yàlla, bari na murit yoo xamante ni defuñu ci yitte fa ñu nekk pour di ko calculer, di ko seetlu, def seeni commission ba nga xamante ni ko sëñ Touba daan defee Touba, ñoom fa ñu nekk noonu lañ koy defee. Déedéet, dañuy toog rek di xaar ku leen jox ndigal, right? Mais nag li sëñ bi wax mooy que ne yow jullit bi, ñi nga nekkal, bu dee ñu ngi sellal te di ànd ak ñoom, te léegi suuf yi ñu ngi fu nekk, nga xool ba xam ndax dëppoo na ak njàngaleb sëñ Touba. Bu dëppoowee, àndal ak ñoom ci loolu, ndax yow da nga fay doon sax ambassadeur u sëñ Touba nag ci ñoom. Te loolu man dama koy dund fii. Yenn saa yi nga dugg ci benn juma, bari na ñoo xam da ngay wax ñu ni la: "Ah, man juma bii rek laay nekk." Man dama koy def exprès, juma bii bu ma demee, beneen yoon ma dem beneen juma, beneen yoon ma dem beneen juma. Waaye da ngay gis boo demee ne leen murit laa, lu mu néew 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 dina am njàngaleb sëñ Touba boo fa bàyyi. Te li muy def ci ñoom mooy: "Aha, pourtant man loolu laa gëm de." Déjà ñoom léegi boole nañ sëñ Touba ci boppam, boole nañ seen bopp ci sëñ bi, ndax léegi gis nañ ne am na lu ñu bokk ak sëñ bi. Te loolu mooy yeggale liggéey bi foo xamante ni yow sax doo ko comprendre, right? Donc ñu nit foog ñu commencé nag oyof boobu di disperser nag, xam ni loolu dëgg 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 mooy liggéeyu yoon bi. Xaaral ma delluwaat rapidement rek, parce que dama war a jeexal live bi. Waaw, dama ko war a jeexal rapidement. I have to go, I have to go. So ñu ngi woon ci ñetti yaasin yi sëñ bi digle. Bu njëkk bi, nga ñaan ci santé, ñaan ci, bu leen fàtte li ma leen wax ci santé mentale, spirituelle, santé financière, santé physique, santé lépp ngeen ñaan ko. Yow yaa xam li lay metti. Am na loo xam ne docteur la ko mën a wax, am na loo xam ne yaa ko xamal sa bopp. Mais man dama leen di wax ne santé bi jëkk a ñaan, bi jara ñaan, mooy santé spirituelle, parce que sunu physicalité, c'est juste une expérience, mais sunu état naturel mooy sunu spiritualité. Dañ koo juutal nag léegi. Yaay kan nga wax ma sa jëmm, mais fi spirituellement nga doon ba pare balaa ngay doon physiquement. Donc nag état spirituel bi bu baaxee, da ngay gis ne après yi ci baari yépp dafay ñëw normal, incha Allah. Leneen li ci topp mooy yaasin bu deuxième bi, nga ñaan Yàlla musal la ci lépp. Nee naa leen, balaa ngay ñaan Yàlla musal la ci ñeneen ñi, ñaanal Yàlla musal la ci sa bopp ba pare, ndax bari na lu ñuy jiiñ ñeneen ñi, yaa ko teg sa bopp. Bari na looy yaakaar ne nit ñee la ko xañ, yaa ko xañ sa bopp. Bari na looy yaakaar nit daf la soxore, fekk ne yaa jëfee lu ko neexul. Waaye bari na looy yaakaar ne nit daf la def dara, fekk ne déedéet, benn bàkkaar moo nekk ci yow rek nga koy def, Yàlla di la nattu, nga jiiñ nit, nit moo ma def li, nit moo ma def li, nit moo ma def li. Donc jéema la xool yow nan ngay xeexee noon bi nekk ci yow ak noon bi nga xamante ni nekkul ci yow. Ñetteelu yaasin bi mu ne nga ñaan Yàlla may la tawféex, Yàlla may la ay xéewal yu baree baree bare yoo xamante ni day du jeex mukk, Yàlla defal la ay faveur. Donc loolu moom la ñuy ñaan. Leneen li ñuy ñaan tamit ci guddi gi moom mooy nga ñaan Yàlla mu far lépp loo xamante ne ki nii lu ñaaw la woon, loo xamante ni daf ko bindoon ci yow. Waaye tamit lépp loo xamante ni day yóbbu nit ci tuskare rek, nga ñaan Yàlla, Yàlla dindil la ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke guddi googu, incha Allah rabbi, right? Waaye tamit nga ñaan Yàlla tey jii nii, moom mi nga xamante ni ki nii da koy neex mu ni kun fayakun, yàlla na Yàlla ne kun fayakun ci tawféex yi ñëw ci ñun. Yàlla na Yàlla ne kun fayakun, Yàlla nangul ñu li nga xamante ni ki nii moom mooy lépp loo xamante ni ki nii ay tawféex la, ay ngëneel la rek, Yàlla defal ñu ko. Yàlla may ñu xol yu nangu, xol yu ko nangoo jaamu, xol yu ko dëgmal te bañ a gestu jëm fenn. Yàlla musal ñu ci li nga xamante ni ki nii mooy problème digital yi, musal ñu ci problème financier yi, musal ñu problème social yi. Yàlla musal la ci lépp. Guddi gii loo mën a ñaan Yàlla rek, ñaan ko ko. Ñu ni tamit am na xasida bu ci Cheikh Ahmadou Bamba indi, waaye balaa boobu dinaa ko dugal après sama page Facebook. Am na tamit ñu ciy def 100 rakka, 100 rakka yoo xamante ni dañ koy def. Mais man damay ne lépp daal luñ ci mën a def ci lu baax rek def ko. Boo mënee 100 rakka yi, def ko. Boo ko mënul tamit, bul jàpp ne yow defoo ko rek ñeneen ñi ñoo la gën. Parce que malheureusement dañ nekk ci dëkk boo xamante ni ku yàgg julli rek ñu jàpp ne moo gën nit. Nit mën naa bañ a def julli yooyu te gën la. Ndax lan? Yéene bu sell ba. Mën na def ñaari ràkka, yow nga dem di def sa 100 ràkka. Boo moytul ki def 100 ràkka moom la ñuy gën a kii, moom la ñuy gën a fonk. Sëñ kii mu ngi may laaj kañ la. Bu fekkee ni Sénégal nga nekk, je pense que ma xool. Bu fekkee ni Sénégal nga nekk, tey la le 16 ci ñun, ñun le 18 lay nekk. Bu fekkee ni Sénégal, est-ce que du nekk le 19? Mais consulter leen seeni imam wala ngeen consulter Lii nag daf ñuy interpeller rek ci ñu gën a mokkal li nga xamante ni moom mooy calendrier islamique bi, xam nga, parce que malheureusement ñun ñu ci bari calendrier grégorien bi la ñuy gën a jàpp, mais calendrier islamique bi nag lii moom moo ci tawféex bi, parce que da lay dimbale nga mën a xam kañ la. Donc ñun nag li ñu ci dimbale mooy Muslim Pro. Man mooy application bi may utiliser, nga xam ne dafa ana amaale calendrier bi, dalay wax ne la tey la le 12 Shahban, suba la le 13 Shahban, gannaaw suba la le 14. Donc doo ko mën a miss. Bu fekkee ni tamit am ngeen localisation yooyu, ngeen télécharger ko, loolu baax na ci li nga xamante ni moom la ñuy utiliser. Loolu nag ñun dañu amut pexe moo tax ñu koy utiliser, mais yéen Sénégal am ngeen ay commission yoo xam ñoom ñoo leen koy xoolal, te ñooñu calculation yi ñuy utiliser Touba dafa gën a sell, gën a jub ñun sax li nga xamante ne ñii moom la ñuy utiliser, parce que ñii moom li ñuy utiliser ay méthode la yoo xamante ni ñàkk pexe ba ñàkk pexe moo tax mënuñu koo ñàkk ba ñu utiliser, moom moo tax. Donc alhamdulilah, man toujours damay ne boo mënee am méthode yi nga xamante ne mooy méthode yi ñu ko daan defee, nga utiliser ko, incha Allah. Waaw, mel na ni de sëñ Saliou, mel na ni même jour bi la. Léegi ñu ñëwaat rek rapidement ci nisfu Shahban bi, ni ci Cheikh Ahmadou Bamba wax rek. Waaw, dafa mel ni dama doon liiraat samay note rek, parce que bi may def live bi dëgg-dëgg jotuma woon xoolaat notes yi, daaw laa ko bindoon. Donc xasida bi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba indee rek, mu ni Yàlla subhanahu wa taala, xasida bi mu ngi nekk xasida boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da ko bind, waaye mu nekk tawféex ci ñun, nekk nag yërmande ci ñun, ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa ne maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni ki ni Yàlla daf ñu ko def mu doon firnde yi miracle Yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf. Mu ne ñu ngi ñaan Yàlla defal julli, ñu ngi julli ci moom ak ci njabootam, waaye tamit bu ni Yàlla na Yàlla def tawféex jox ko kan, yàlla na ay tawféexu sunu borom yàlla na dal ci ki nga xamante ni mooy jaamu Yàlla bi nga xamante ni mooy Xaadimu Rasul. Amin ya rabbal alamin, yàlla nañu ko Yàlla defal. Mu ni Yàlla, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaa moom ay tawféex, yow mi nga xamante ni yaa moom ay ngëneel, Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa moom lépp, lépp yaa ko téye ci sa kéemaan ak ci sa kattan, yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan lépp luy tawféex, li ñu daj ak li ñu dajul, li ñu wax ak li ñu waxul, li ñu fàttali ko ak li ñu fàtte, yaa Allah, ñu ngi lay ñaan tawféex yooyu nga indil ñu ko ci nii ñuy dëgmalee weeru koor. Waaye Yàlla mu ngi koy ñaan ci barke suuratu Yaasin. Gis ngeen fii sëñ bi indiwaatal na leen suuratu Yaasin, moo tax xam leen ni jàng suuratu Yaasin, surtout ñetti yoon yooyu ma leen wax, lu war la, incha Allah. Mu ne ko ci barke suuratu Yaasin, maa ngi lay ñaan xéewal yu saawaan baawaan, xéewal yoo xamante ni dafay tasaaroo fépp ci sama àdduna. Sëñ Tuubaa moo mën a ñaan day tasaaroo fépp sama àdduna, ndax am na ñu am xéewal tey, gannaaw suba ñu bankrupt, amatuñu dara. Sëñ Tuubaa nee na ko defal ma ko muy tasaaroo keroog sama àdduna yépp, na xéewal yi di ñëw, xéewal yuy dàq ay ñaawteef, xéewal yuy dàq ay naqar, xéewal yuy dàq bépp ndog-ndog. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëñ Tuubaa ne ko defal ma ko, waaye defal ko àdduna bi yépp. Sëñ Tuubaa ne ko yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa aji màgg gi, yow mi nga xamante ni yaay aji tabe bi, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaa moom bépp xéewal, yaa moom bépp bénéfice, Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jël tawféex yooyu jox ma ko. Waaye yow Yàlla, maa ngi lay seedeel ne amul benn buur bu dul yow. Fii nag c'est très important, parce que nee naa leen maanaam tawxiid da nga koy nandal. Tawxiid chaque jour nga koy nandal. Tawxiid da nga koy nandal ci di ko bis bu nekk ngay nattaat sa bopp ci tawxiid. Dama naan leen booy liggéey sax ba sa liggéey commencé ëpp doole sa taxawal, nga tari ixlaas, delluwaat, xam ni loolu da nga koy def nii rek pour am ci àdduna, waaye warulaa fàttaloo suñu borom, warulaa fitnaal ba nga xamante ni lu baree bare bare day manqué ci sa àdduna. Kon mu ni ko Yàlla, maa ngi taxaw fii fi mu ne nii di la seedeel ne amul benn buur bu dul yow. Te lii Cheikh Ahmadou Bamba da koy wax à chaque fois. Donc ni ngay waajalee weeru koor na ci doonaale loolu. Tawxiid boobu dañ koy nandalaat, gën a gën a gën a jaayantewaat yow ci yow sa digganteeg sa borom, di ko xamal ne ko lépp lu may def yow yaa tax, lu ma daan def sax yaa taxoon, waaye léegi dama ci gën a conscient, léegi dama ci gën a jaayante yow Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko yow Yàlla, sa nekkin, sa nekk yow weesu na lépp.
Dafiy nekk ginnaaw bu lépp jeexee itam, yow da nga fiy des, yow yaa Allah. Mu ne ko maa ngi làqatu ci yow yaa Allah, yow mi nga xamante ni ki nii képp ku daw làqatu si yow nga jox ko kiiraay, yow Yàlla. Kon maa ngi làqatu si yow. Mu ne ko Yàlla, maa ngi dellu si waat si yow. Donc fii da ngay xool, nee naa leen commencement wu Shahban nan nga doon def, da ngay xool say mbon mbon, xool say gàtt-gàtt, xool li nga manqué yépp ci at bi. Waaw, nga xool ko nga ni ci Yàlla, man fu ma jëm? Man de Yàlla, bu ma àtte woon ci samay jëf rek, kon ba tey kenn xamul fu ma dem. Naa làqatu ci yërmandeem ba. Waaye tamit nga xoolaat sa kanam ne maa ngi dem Ramadan de, maa ngi dem ci weer bu am ngëneel, maa ngi dem ci opportunité bi. Kon nag naa dawaat tamit dellu fa Yàlla, te xam ne bu ma fa demee tamit, Yàlla lépp lu ma bëgg mën na ma ko fa defal, incha Allah. Donc exercice boobu mooy exercice personnel bi ngay def pour mu mën la dimbale. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko maa ngi dellu si yow, bu may ñëw ci yow nag damay wut si ku ma kiir, bu may ñëw si yow it maa ngi sàkku sa njéggal, yow Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ko yow Yàlla, léegi rek ndeysaanam yaa ngi ubbi say bunt, képp koo xamante ni day wut tawféex, képp kuy wut ku ko yërëm, ku ko dimbale, yow Yàlla ubbil nga ko say bunt ngir bu ñëwee nga yiir ko. Yàlla, daw naa samay noon, Yàlla daw naa samay gàtt-gàtt, Yàlla daw naa àdduna bu yàqu bi, Yàlla daw naa nit ñu bon ñi, Yàlla daw naa problème de la vie yi, Yàlla daw naa problème yi ma am ak sama famille, Yàlla daw naa problème sama jikko yu bon yi nekk ci man, yaa Allah. Yaa Allah, daw naa sama àndandoo yi nga xamante ni dañ may yóbbu ci safara rek, yaa Allah daw naa leen. Bis ni ki tey jii, balaa weeru koor di ñëw, maa ngi préparé wu mentalement, physiquement, spirituellement, émotionnellement, di wan lépp ginnaaw. Moo tax ma ne leen lii lu am solo la. Bul bàyyi ba weeru koor jot nga muuroo sa koor rek def sa naafi la dooray tàmbali weeru koor. Émotionnellement fii ngay tëjee lépp, nga xam ne nag léegi nag yow mode bi ngay nekk mooy mode dalal weeru koor balaa sax koor gi di ñëw, incha Allah. Cheikh Ahmadou Bamba ne ko daw naa lépp, daw naa samay noon, bàyyi naa lépp, dëgmal la yow Yàlla. Yow Yàlla subhanahu wa taala, yaay ki nga xamante ni ngëneel yépp ci yow lay ñëw, yaay ki nga xamante ni ku jàq wala nga tiit rek, bu ñëwee ci yow nga dalal ko, yow Yàlla. Mu ni ko ci ahlul kitaab, bu fekkoon am na loo fa bindoon loo xamante ni ki nii dafa nekk loo xamante ni du woon sama faveur, yaa Allah, wala nga def ma loo xamante ni ki nii da nga fa bindoon loo xamante ni xëy na daf ma maanaam, ndax Yàlla moo ne may gindi ku ma neex. Moo tax ñaan bi bu am solo la. Bu doon bind nga fa loo xamante ni ki nii dafa nar a dox sama digganteeg sama jaamu Yàlla, yaa Allah, maa ngi lay ñaan nga dindi ko, maa ngi lay ñaan nga raxas ko ba mu set, yaa Allah, maa ngi lay ñaan nga wëlbati ma. Non, ñaan bi, est-ce que yéen a ngi may dégg? Kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, mu ni ko ndax yow yaay ki nga xamante ni koo jox mu am, te sa njoxin rek a am solo. Right, yow mi nga xamante ni yaay alkarim, yaay ki nga xamante ni yaay le généreux. Yàlla subhanahu wa taala, dindil ci ñun ñàkk, dindil ci ñun ñàkk. Ñàkk nag bu ñu koy wax du ñàkk alal kese. Yow am lu baax loo war a wax ci nit, Yàlla def si yow sa xol mënoo ko, ñàkk nga, tu es pauvre. Right, yal na Yàlla dindi ci ñun ñàkk, yal na Yàlla dindi ci ñun mbon, yal na Yàlla dindi ci ñun soxor, iñaan, yal na Yàlla dindi ci ñun rambaaj, fumiste, yal na Yàlla dindi ci ñun jalousie, yal na Yàlla dindi ci ñun tayal. Yàlla, ñu ngi lay ñaan bi balaa ñuy dem weeru koor, dañ faa bëgg a demee gën nga demin. Dañoo bëgg weeru koor bu ñëwee ñun ñu koy dalal, ñu bokk ci borom jikko yi leer, leer gi di ball, waaye ñu bañ a doon koo xamante ni li may wax rek toujours, boo jëlee ban raxasee ko sa loxo, da ngay sonn rek, da ngay raxas a raxas ba sonn, waaye sa loxo ban rek lay taq. Te léegi nag loolu mooy suñu problème. Dañu am yéene jaamu Yàlla, mais buñ ko sellalul, loxo bi moom ba tey rek du sell. Waaye donte nag dinañ def jaamu Yàlla bi. Moo tax c'est important nga jël moment bi commencé clean nag, raxas ba mu set, incha Allah. Mu ne ko Yàlla dindil pauvreté, Yàlla dindil lépp loo xamante ne daf ñuy yàqal. Mu ne ko waaye Yàlla, maa ngi la koy ñaan ci lan? Ci sa générosité. Xam nga fii Sëñ Tuubaa ñuy jox benn, mu ngi ñuy hint, maanaam mu ngi ñuy may tuuti avant première, ndax générosité Yàlla ci weeru koor la gën a feeñee. Après dinañ ci ñëwaat, incha Allah. Right, mu ne ko Yàlla, maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, ci sa géeju mbaax yi, maa ngi lay ñaan nga dindil ma lépp lépp lépp, dindil ma sama torox tànge. Ndeysaan, mais nit ñi, Sëñ Tuubaa koy wax, mais ñun ñaari saar la ñuy xam rek, yaakaar ne dañoo mel nenn ni, subhanallah, ah, ba war fee soloo nenn ni, war a waxee nenn ni, war a yaakaaree nenn ni. Wallahi, xale yi dañuy soxla sax ku leen gindi ci yoon bi pour ñu jot benn sëriñ. Sëriñ bi day jafeñal boppam, jafeñal boppam, ba xale bi moom dafay mujj du xamante nu muy def. Right, Am na ñoo xamante ni ki nii boroom xam-xam lañ, waaye boo leen ne woon tey ji kaay def benn live ci Facebook bi, dañ naan la xeeb nañ ko. Nga xam ni seytaane moo bari doole, nanguwuñ ko, dañ koy xeeb parce que pour ñoom loolu maanaam boo leen woowul ci benn plateau daal, wala woowa leen ci jàng bu fort, jox leen benn cachet bu neex, xam nga, wala wutal leen ku leen indi, wala daggal leen billet avion, du ñu ñëw. Te nag ñun ñëpp dañoo xeebu. Sëñ Tuubaa mi koy wax nii, xam ngeen ni moos kenn du moom, amul moroom. Waaye ñun lay jàngal, ñun lay wan humilité, ñun lay wan ne àdduna maanaam lii moo lay may cër fa Yàlla. Boo wàccee sa bopp am cër fa Yàlla, right? Mu ne ko Yàlla dooleel ma, Yàlla dooleel ma, yow mi nga xamante ni ki ni yaay boroom tawféex bi, yaay ki nga xamante ni ki nii lépp loo xamante ni yaa ngi koy, oh sorry, waaw, mu ne ko yow Yàlla dooleel ma, yow mi nga xamante ni yaay boroom alkarim, xam nga, yow yaay ki nga xamante ni tu es généreux. Mu ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bindal ma ci umul kitaab, maanaam lu dul farati, lu dul jeexati. Ci lan nga ma fay bindal? Ñaan yi nag dama bëgg bu ngeen koy ñaan, sëñ Tuubaa da koo bind, waaye sëñ bi lu mu def ñu ñoo tax. Ñu bari dañu xamul ni sëñ lii ni yow yaa koy ñaan sa boroom. Sëñ bi jox na la léegi clé yi, li ci des mooy kay xol bu nangu rek la la laaj, xol bu sell, xol bu nangu nga ñaanal ko sa borom, ne ko Yàlla bindal ma ay tuyaaba yu dul far, tuyaaba yoo xamante ni day doon tuyaaba yoo nangu, parce que nit am na tuyaaba te Yàlla nangalu ko. Ndax mën ngaa def dara jàpp ne def nga lu bu baax ba di ci am yaakaar te xamoo fa mu day fa Yàlla. Mës naa leen ko fi wax benn jour, man de nit a ngi julli di julli di julli di julli di julli ba jàpp ne moom jullikat la. Mu dem fa Yàlla, bu doon 100 julli la, Yàlla ne ko 50 yi moom fiq dàq na ko, nanguwuma, nangaluma la 50 yi, 25 ya ca desit ngistal ga nga doon def moo tax nanguluma la ko. Yeneen 25 ya ca desit maanaam yaa ngi julli waaye dëgg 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 sa xol bi teewul woon ci julli ba, kon loo fa am yow, right? Lay nangu julli nag yërmande suñu boroom la, ndax dañu sama yaay da koy wax naan nee nañu Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci maanduteem, right? Kon yow it ñaanal Yàlla ci yërmandeem boobu, lépp loo ko defal, lu muy gàtt ñàkk solo ñàkk solo, donte sax da nga koy def par erreur, ci yërmandeem na la ko nangul, ci yërmandeem na la ko ñoŋal, ci yërmandeem na la ko bindal loo xamante ne dootu ko farati ba faw. Ndax nit ki kat mën ngaa def ay tuyaaba yu bu baax, waaye bari ay bàkkaar ba say bàkkaar mujj gi muur say tuyaaba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Right? Mu ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma koo xamante ni ki ni damay am tawféex àdduna, right? Damay doylu yow Yàlla subhaanahu wa taala, waaye tamit damay doon koo xamante ni ki nii lépp loo xamante ni may nga ma ko rek ci ay ngëneel daf may doy. Mu ne ko Yàlla yow yaay ki nga xamante ni ki nii yow yaay ki sell ki, yaay boroom autorité bi, yaay ki nga xamante ni ki nii la nekk ci umul kitaab yow la neex mu ko fay def. Moo tax gis nga Cheikh Ahmadou Bamba kenn du moom, gis nga ni muy insister ci umul kitaab. Ñu ne la nisfu Shahban, boroom xam-xam yi àdduna bi yépp ñoom dañu ne jamono bis bii nii ci la Yàlla di xoole cër, maanaam càmbaree yenn yenn jëf yi, right? Cheikh Ahmadou Bamba di tudd umul kitaab, di ko ci insister, di ko ci insister. Loolu rek déjà wan na la ne la maanaam fa mu amee importance fa la ko waxee, fa mu ko war a waxee fa la ko waxee, waaye la mu war a wax rek loolu la wax. Mooy li am importance ci ñun mooy la Yàlla di bind ci umul kitaab. Cheikh Ahmadou Bamba nag xam nga mu xam Yàlla, xam ne Yàlla la ko soob moom lay def. Nisfu Shahban la, nisfu Shahban, Sëñ Saaliw, nisfu Shahban Cheikh Ahmadou Bamba bind ko. Mu ni ko kon yow maa ngi lay ñaan, maa ngi leen, balaa may dugg ci loolu sax damay bañ a fàtte, yaakaar naa sëñ Ibrahima Seck, boo demee ci YouTube bi mel na ni sëñ Ibrahima Seck firi na ko. Bu ko sëñ Ibrahima Seck firiwul, seet leen sëriñ Alioune Ndiaye, Alioune Badara Ndiaye, yaakaar naa ñoom firi nañ ko. Bu ngeen ko xoolee ci YouTube bi rek, boo leen defee nisfu Shahban firi bi, du ñàkk di ngeen ko gis. Te yooyu sax mooy gën, ndax man wax dëgg Yàlla sama wolof ak sama kii, bon, c'est defuma ko tekki, firilu ma leen ko, dama leen di indil nii rek contenu bi ni mu nekkee, parce que maîtriser wu ma arabe assez pour mën a ñëw ci mot par mot noonu di leen ko firil. Mais nag lii moom mooy contenu bi ci nekk. Boo ko liiree nag di nga xam ni kaddu bi lii la ci sëñ bi jublu, kaddu bi mot à mot, vocabulairement et grammaticalement moom mooy gën a correct. Donc je vous encourage ngeen dem déglu Serigne Ibrahima Seck wala Serigne Alioune Badara Ndiaye. Mu ne ko yow Yàlla, donc affirmer lépp loo xamante ni moo nekk ci umul kitaab na doon li nga xamante ni mooy doon sama tawféex man, na doon sa à mon avantage, ya Allah.
Mu ne ko: yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yaay sama boroom, maa ngi lay ñaan ci sa màggaay, maa ngi lay ñaan ci barke nisfu Shahban bi nga xamante ni mois bu ñu honoré la, Yàlla raxasal bépp bépp nattu, dindil bépp nattu, dindil bépp tiis, dindil bépp njàqare. Yàlla, njàqare bi feeñ, njàqare bi nëbbatu, lépp loo xam ne nattu la ci sunu àdduna, Yàlla, Yàlla nañu ko ci teggil, teggi bu gaaw a gaaw a gaaw. Ya Allah, Yàlla nañu ko teggil. Mu ni ko: Yàlla subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaanit lépp loo xamante ni ki nii dafa nekk ay gàtt-gàtt yoo xamante ni dafa nekk ci ñun, lu ñu xam ak lu ñu xamut, ya Allah, Yàlla na nga ñu ko teggil. Yàlla, yaay ki nga xamante ni ki ni yaa gën a màgg, yaa gën a kawe. Yàlla, yaay ki nga xamante ni yaa gën a tabe. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Lii moom mooy li nga xamante ni ki nii moom mooy nisfu Shahban. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bind ko, muy nag lu am solo. Bokk na ci li ma gën a fonk. Bu ngeen gisee tey jii nii bi may commencé live bi, 5 heures du matin moo jot fi ma nekk nii. Dama war a dem liggéey léegi, war a toppatoo samay doom, mënuma woon ñàkk bañ a génn. Kon wax na leen lii li mu amee importance ci man. Li tax mu am importance ci man mooy que ne boo génnee ngay xam sax que ne ñu baree baree bari léegi commencé nañ yeewu ci yoonu tasawuf. Ñu baree bare bari léegi ñu ngi dooree nangul yoonu tasawuf fi mu ne nii. Lii nag Sëñ Tuubaa daf ñu ko joxoon bu yàgg, mais boo leen seetloo, ñun Sénégal ñu bari xamuñu ko, ñu bari duñ ko waxtaane, wala buñ koy waxtaane itam dafay mel ni comme maanaam kiiwul ci yoon bi. Li ko waral nag mooy ndeysaan tawféex la boo xamante ni xam nga ñun dañoo xër, te yii yëpp bu ñu ko sëñ bi tegoon léegi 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 léegi, sëñ Muntaxa bu nañu woon léegi bu guddi nisfu Shahban bu mu leen fekkati fenn, na ñëpp teew Tuuba, ñun ñëpp ñu defal ko ko noonu. Waaye nag yërmande gi mu am ci jaam yi moo tax yu ci baree baree bari daf ñu koy bàyyi noonu, ndax sunna nag moom sunna la, du farata, n'est-ce pas? Waaye nag Cheikh Ahmadou Bamba moom fonk gim ñu fonk ak tawféex yi nekk ci yi moo tax toujours daf ñuy bàyyeeg suñu bopp. Léegi nag li ci neex ba neex mooy que ne genre jaamu Yàlla yi, secret bi dëgg mooy nangu ba xol bu nangu ba koy def mooy tax sax ngëneel yi gën a bari. Bul jékki-jékki rek dégg ne dañ koy def rek nga ne dinaa ko def rek parce que jullit yi dañ koy def. Non, non, boobaa comprendre valeur bi. Li ci neex mooy nga toog natt sa bopp, expérience boobu nga ci ànd ak moom. Wax naa leen ko ne leen nisfu Shahban jàppe leen ko yoon bi, weeru séparé bi. Dangaa génn ci weer boo xamante ne rajab, ñu ne la bul ca xuloo, bul ca xeex, bul ca def lu ñaaw, dee ca sant, riñaan ba am indil la ay tawféex. Nga jóge ci boobu nisfu Shahban yegsi, nga jóge fa war a dem ca weeru koor. Right, léegi nag nisfu Shahban boobu moo taxaw diggante rajab ak ramadan, ñaari weer yu sell. Opportunité bi déwén nga koy amaat. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ndax defoon nañ ko daaw, ñaan Yàlla fekke déwén. Ñu ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu ko Yàlla defale. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke waat ko déwén ba nii ñu ko waajale ren ñu koy waajale waate noonu. Right, lenn nag bëgg naa ngeen bàyyi ko xel, fii laay jeexale. Nisfu Shahban dangay séparer dëgg-dëgg sa bopp yow, say gàtt-gàtt, say ñaawteef. Tey ci guddi ku ci nekk na nga xool sa bopp ba xam foo féete, ndax ñun ñépp am nañ suñuy gàtt-gàtt. Jarul wër di wax kenn gàtt-gàttam. Sa bopp rek boo xoolee xam ni yow fi nga nekk. Dama leen di jox ay exemple. Di nga gis koo xam ne danaan la damay liggéeyal Yàlla fii ba suba, waaye ci saaga lay liggéeyale Yàlla nee na, wala ci xas, wala ci def lu bon. Mën na koo def fii ba suba. Dëgg la de, xolam bëgg naa liggéeyal Yàlla, mais ay cëram ñoo ko téye, ay gàtt-gàttam ñoo ko yàqal. Moo tax man leen nitay noonu boppam ba pare balaa dara. Kenn tooñu ko de, kenn fekk ko fa naan ko bàyyil, kenn wax ko dara, mais moom ci boppam ay cëram ñoo ko sonnal, ay gàtt-gàttam ñoo ko sonnal. Moo tax nag nisfu Shahban da lay dimbale balaa weeru koor di jot nga naan damay defal Yàlla. Fexeel ba yow balaa seytaane ñu lay takkal seytaane, parce que imaginez-vous, mos am na ku ko mës a wax, weeru koor dañ naan la ñu takk seytaane, mais est-ce que dafa tere nit ñi baali? Am na ñoo xam ne dañuy baali ba tey, am na ñoo xam ne dañuy tox ba tey, am na ñoo xam ne dañuy moy ba tey, te pourtant dañ ne la takk nañ seytaane. Mais loolu jàngat la ci ñun. Est-ce que seytaane kese moom moo doon sa problème yow? Déedéet. Sa bakken dafa doon sa problème, say cër dafa doon sa problème, say bëgg-bëgg bakken. Léegi nag loolu ñun ñoo ko war a noot. Moo tax nisfu Shahban Da lay dimbale foofu. Benn bi moom Yàlla am na ko, seytaane moom Yàlla dina ko gérer Ramadan, mais yow nag yaay gérer sa bopp. Boo ko tàmmul léegi, waxtaan boobu boo ko amul ba léegi, Ramadan day jot nga war a focus ci jaamu Yàlla, topp ci say bakkenu bopp. Right? Moo tax échauffement bi, regroupement bi, entraînement bi léegi la. Right? Nisfu Shahban nag am na lu bari loo xam ne nit ñi duñ koy wax. Gis ngeen li ci Sëñ Tuubaa ñaan te yéen a ko dégg léegi. Lii mu ñaan, Yàlla du la ko may boo ko mënta maye. Bala nga naan Yàlla jéggal ma, na fekk nga mën a jéggale yow. Bala nga naan Yàlla may ma, na fekk nga mën a maye yow. Bala nga naan Yàlla làq ma, na fekk nga mën a làqe yow. Kon boole leen ci ne balaa mën a ndax Yàlla noo bëgg mu mel ko ci yow rek, boo ko melee ci jaam yi mu mel ko ci yow. Ndax jaam yi moom nga koy defal, pas nit ka nga koy defal. Kon jéggalal ñépp te Yàlla tax. Exercice boobu ngay tàmbalee ba pare. Bëgg naa Yàlla jéggal ma, naa jéggal diw ak diw ak diw. Bëgg naa Yàlla yërëm ma, naa yërëm diw ak diw ak diw. Bëgg naa Yàlla protéger ma, naa protéger diw ak diw ak diw. Ndeysaan, sama jëwriñ bi namoon naa ko lool lool, sëñ Jibril Fay. Ay waay, kontaan naa ci gis la. Waa yal na Yàlla defal la tawféex. Waaw, kon loolu mooy nisfu Shahban, moom laa leen indil. Ma bëgg na ci ñëpp góorgóorlu, képp ku ko mën rek, lu mu néew néew néew. Boo ko mënul, nga def ñetti Yaasin yi. Boo mënul ñetti Yaasin yi, nga jéem a jàng lépp loo mën, loo xamante ni daal dina la dimbale ci nga delluwaat, def benn prise de conscience, xoolaat fan la ñu toll, to nattaat suñuy gàtt-gàtt te dëgmal suñu boroom. Te nag yéene bi doon raxas suñu lépp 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 lépp, ba bu ñu nee weeru koor suba la, ñu pare ngir dalal ko. Waajtaay bi mooy léegi. Bu ñu bàyyee ba ñu ne gis nañ weer bi rek, am na ñoo xamante ne ca naafila la ñuy door a nekkee en mode weeru koor. Déedéet. Right? Donc yal na Yàlla defal ñu tawféex, yal na Yàlla sàmm ñu. Ma leen di tuubal nag, di leen jéggalu bu baax a baax a baax. Yéen laa koy njëkke, wax dëgg Yàlla, ndax wax yombul, te ci wax ci ngay juume, te juum naa lu baree baree bare yoon, mais ci seen yërmande rek ngeen ma ko jéggale. Ma leen di ñaan, yal na leen Yàlla yërëm, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla def ñu gën gi jullit, yal na Yàlla def ñu gën gi murit. Yàlla bu ñu yalwaan ba pare yalwaan bi di këpp. Yal na Yàlla defal ñu tawféex ak taysir, barke Sëñ Saaliw. Waa kay, ba ci kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.